Li yëglekaay yi xëyee tey ci àllarba bi, ñu ànd ci ak Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Aywa, ñu door ak L'Observateur, soxna Naata, waxtaanee lu soxal wàllug koppar, exonération fiscale lu toll ci 486 ci ay milliards yoo xamante ni nag daal dinañ koy sauver fii ci réew bu Sénégal. Mi ngi wax itam nan la cadeau fiscal boobee toll ci 800 millions de dollars, ñu rek daal di koy lankal ay sous-traitants yu projet GTA ak ñeneen ñaari ponk yoo xamante ni nag L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax. Moom L'Observateur ak li nga xam ne moom moo di étudiant ba nga xam ne dañu ko rek daal di interné fa nga xam ne nag moom moo di ca Caaroy, ndax itam jafe-jafe wuñ ne da ko am ci wàllu xel ginnaaw itam bi mu faatee ñaar ci ay doomi aadama. Ñu ngi ñuy wax itam naka la ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi di surveiller bu baax a baax. Demu kasoom nag day rek daal di am njeexital ci li nga xam ne nag moom la ñuy fekk ca kër docteur mu soxal wàllug xel. Ndiogou Sarr, enseignant ci wàllug droit public foofee ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, moom itam waxtaane na li nga xam ne nag moom la ñu bëgg a jëmmal foofee ci Assemblée nationale, mu di nag loi d'amnistie wi nga xam ne nag ñu ngi koy nar a waxtaanee ni ki tey foofee ca pencum ndaw réew ma. Ñu waxtaanee leneen muy doomi réew yu Sénégal, jafe-jafe yi nga xam ne nag ñu ngi koy dund foofee nga xam ne nag moom moo di ca réew bu Mauritanie, diggante justice, humiliation ak itam maltraitance yoo xamante ni ñu ngi koy dund. Jàppal ne ñu ngi ci ak guddi bu bëccëg setagul. Ñu ngi ñuy wax itam Ada Fass, li nga xam ne nag moom moo di open press wi nga xam ne nag dañu ko rek mujj dakkal. Police moom moo rek daal di amal lu ni mel ca kaw. Itam ñu ngi ciy waxtaanee wàllug téléfilm Confession intime la ko rek daal di dippee. Dikkaat na itam ci leen ci loo xamante ni daanaka mosuñu koo wax fenn wala boog askan wi mosuñu koo xam ci ñoom Oumou Mbaye, Dieynaba Tall ak itam ki nga xam ne nag moom di Maam Dior bu bété bété. Ñoom actrice yi le dikkaat nañu bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di seen ak jaar-jaar, soxna Naata.
Ñu jàll ci Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci modification amnistie la rek daal di dippee lu ni mel, la loi de la division, ndax itam xaajaloo wi nga xam ne moom la ñu ci nemmeeku, bëri na ci askan wi ñoo xamante ni ànd nañu ci mbir mu ni mel, ñu bëri itam ànduñu ci li nga xam ne nag moom la ñu bëgg a jëmmal ca pencum ndayu réew ma ni ki tey jilee, soxna Naata.
Ñu xool Le Quotidien.
Réforme ci administration fii ci réew bu Sénégal, la bronca des énarques loolu rek la daal di dippee lu ni mel. Inquiétude jëm ci projet wu création ab corps wu conseiller ak itam assistance jëm ci lu soxal wàllu ressources humaines. Ab réunion technique d'étude bu projet ni ki ëllëg incha Allah la ñu ko rek nam amal fii ci réew mi, soxna Naata.
Le Soleil lu mu xëyee?
Le Soleil li mu xëyee bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne nag ñenn ci ay doomi aadama dañu ko am ci wàllu xel, lu soxal itam seen ak prise en charge. Jamono yi nag dafa taggatémbe benn bu baax a baax, tax na itam ki nga xam ne moom moo di Ansoumana Dione daal na ci yëy yàb bi. La mu bëgg itam bokk na ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne dañuy toltolaan ci mbedd yi, soxna Naata.
Ñu jàll ci Libération.
Libération di kat bu baax a baax ak itam la xew ca Liberté 3, Mohamed Mbaye wi nga xam ne dañu ko rek daal di faat. Li ko ko yóbbee bokk na ci xaritam woo xamante ni nag mi ngi ko doon fajal soxlaam ak koppar yu mu ab yu ko xarit bi abboon amu ko, mu dem àbb ko keneen, keneen kookee nag indil ko ñol-ñol lu ni mel. Moom moo rek daal di tax kookee daal di koy faat, mu mujj ñàkk li nga xam ne nag moom moo di bakkanam. Ñu dem ca Petersen, foofee jàppal ne ñaari ba ñu muus la ñu fekk ci ab forox caaya, soxna Naata. Li nga xam ne moom moo di commissariat bu Rëbës mu ngi ñuy wax la nga xam ne nag moom la enquête wi daal di jukki lu ni mel. Dikkaat nañu ci bu baax a baax moom Libération. Ginnaaw Libération, beneen yéenekaay.
Muy Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci loi d'amnistie wi nga xam ne nag moom la ñu bëgg a jëmmal ci Assemblée nationale. Mu mel ni nag Pastef mu ngay sauvé yenn ci ay politiciens, waaye jàppal ne gendarme yi ak itam policiers yi dañ leen rek daal di sacrifier, maanaam dañ leen daal di jelax. Moom Anta Babacar Ngom itam nee na dina rek saisir Conseil constitutionnel, ndax itam lu ñu bëgg a def fii ci réew bu Sénégal daanaka ñu bëri ci askan wi gënalu leen. Ci yooyu la jamono itam 20 ci ay organisation yu société civile ñoom itam ñu ngi doon rek amal jano ak way taskatu xibaar yi ni ki démb. Nee nañu nag ànduñu benn yoon ci li nga xam ne moom moo di loi d'amnistie bi.
Ñu jàll ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat bu baax a baax ci loi d'amnistie bi nga xam ne itam ñoom ñoo di société civile bi, li nga xam ne moom la ñu bañ. Anta Babacar Ngom ak itam bëgg-bëggam di saisir li nga xam ne nag moom moo di Conseil constitutionnel, buggul benn yoon ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di député yi ànd ci li nga xam ne moom la.
Waa Pastef bëgg amal lu soxal itam yokk li nga xam ne nag moom moo di congé wu maternité bi, yóbbu ko du toll ci 6 weer. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni nag Walf Quotidien daal dina koy waxtaane. Waaye jàppal ne ci tundu Afrique, réew bu Côte d'Ivoire képp dong moom moo ci jëmmal lu ni mel, soxna Naata.
Ñu xool Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci enquête jëm ci lu soxal wàllu xëy, wàllu rémunération ak itam waxtu liggéey. ANSD moom moo rek daal di fësal lu ni mel, aw perte wu toll ci 2631 salariés au quatrième trimestre atum 2024. Page 4 bu li nga xam ne moom moo di Les Échos moom moo ci rek daal di dikkaat. Les Échos itam dikkaat na ci li nga xam ne nag moom moo di loi d'amnistie bi, ñi féete ci kujje gi ak itam ñi féete ci li nga xam ne moom moo di mouvance présidentielle. L'opposition prépare un recours possible, jonction en vue. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Les Échos.
Vox Populi.
Vox Populi dikkaat bu baax a baax ci ab réseau boo xamante ni nag cybercriminalité daal na leen di teg loxo. Ñoom ñooñee nag doon yëngu ne dañuy defar ay garab yoo xamante ni day defar ndaw wala bokk muy yàq li nga xam ne moom moo di ëmb, ba ci sax nag muy jox yenn jigéen ñi, muy yokk li nga xam ne moom moo di seeni ay rondeur ak yeneen yu ni xeetoo lu ni mel. Vox Populi dikkaat na ci bu baax a baax. Moom ay dafe itam président bu groupe Pastef waxtaanee na ana lan moom moo tax ñu bëgg tëgg li nga xam ne nag moom moo di loi d'amnistie bi foofee ci Assemblée nationale. Ñi féete ci société civile bi itam ñu ngi ci li nga xam ne nag moom moo di wet ga. Ñoom nag bañ ba tëdd ci suuf la ñu rek daal di def ci loi bi ñu bëgg a jëmmal foofee ci assemblée.
Ñu jàll ci L'As.
L'As itam dikkaat na ci boobule loi nga xam ne ni ki tey jile fas yéene nañu ko càmbar bu baax a baax foofee ca assemblée. Ci la dikkaat ci yoole jamono itam mi ngi rek fësal nataalu ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. Xam nga ne sortie wu mu def bi ñuy amal jullik Korité, daanaka la mu tënk mu di nag Amadou Ba la muy woote nuruwu ko benn yoon. Lu ni mel mi ngi ci yéen kaay wi la xew ca diwaan bu Thiès. Foofee jàppal ne saxaar si moom moo rek daal di faat benn ndaw. Soxna Naata, ñu jàll ci beneen yéen kaay.
Muy Le Témoin.
Le Témoin dikkaat bu baax a baax ci ñol-ñol wala bokk ñàkk juboo bi nga xam ne moom moo am ci loi d'interprétative bu amnistie yi nga xam ne nag moom la ñu bëgg a jëmmal foofee ci Assemblée nationale.
Sud Quotidien, Cheikh.
Sud Quotidien ak itam nataalu ki nga xam ne nag moom moo yëkkati boobu li loi tegaat ko ci table bi, bëgg itam ñu daal di koy waxtaanee moom Amadou Ba. Loi portant polémique la rek daal di dippee lu ni mel.
Ñu jeexale Record.
Record la ñu koy jeexalee ak Lionceaux yi, CAN U17. Jàppal ne gaynde Sénégal yi am nañu ndam seen diggante ak réew bu Gambie. 1 bal ci dara la ñu rek daal di duma ñi nga xam ne nag ñoo di suñu ay mbokka. Wàllug lamb itam dikkaat na ci bu baax a baax ak Modou Lo wi nga xam ne yëkkati na ay kaddu jagleel ko ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2. Nee na ko 10 yoon maa la mën, maa lay féete kaw saa su ne. Loolee rek la daal di xëy fësal. Bu ñu leetoowee moom moo koy féete kaw. Loolee la Modou Lo daal di wax. Nee na sax nag du bëreeti ak ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2, waaye je suis 10 fois meilleur que Balla Gaye 2. Kaddu la yu mu yëkkati, mi ngi ci page 12 bi li nga xam ne nag moom moo di Record. Record nañu amee L'Observateur noonee la ñu koy amee 20 dërëm ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. La lañ fas yéene waxtaan.
Jarul sori, Sud Quotidien bi nga romb sànq. Cheikh, merci beaucoup. Ñu taxaw tuuti tey jile, à tout à l'heure. Tey bët yëpp, Chérif, ci Assemblée nationale la ñuy nekk, plénière bi ñu bëgg a voter loi.